Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa bisimillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fi ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Ba tey yéen a ngi ànd ak ñin ci programme bi nga xamante ni moom la ñu amal fii ci Lagnar. Ki nga xamante ni tey mooy dugg si, moom leen jëlee jagleel cant gi, di Seexuna Mouhamadou Al Amine Gueye, jiite daaral Xaqu Mubin. Tey nag ak saa yokkoon mu fas yéene teew fii ci cant Lagnar yi, ànd ko ak waa Lagnar, ñoom ñi nga xamante ni tey njabootu Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye leen ñu jagleel ko cant gi. Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye jógee ko Dakar, war a teew fii ci Lagnar. Dañuy ànd ak dugg ci Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye fii ci Lagnar. Jërë ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, loolu mooy dugg si bi nga xamante ni tey moom la Seexuna Mouhamadou Al Amine Gueye dugg see fii ci cant Laañaari. Mu ngi ànd ak sangam bu tedd ba, maam Assane Diouf. Waaw, ànd ak yenn ci jëwriñ yi daana xaqul mubin. Waaw, teew fii nga xamante ni tey mooy ci Laañaar, fas ne ànd ak njabootam gi ci cant gi nga xamante ni tey moom leen ko jagleel, waaye mu jël ko jagleelaat ko kenn ci sangam yi, mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon wéy leen di ànd ak Ndiamé TV ci programme bi mu amal fii ci Laañaar. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.